Ngëm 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 ngëm. Nañu ànd ak ngëm, nañu ànd ak ngëm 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 ba àgg fa ñu jëm jëm. Tartaru life bu mu tax nga braay sa goon, gëmal li nga doon, sóoral say noon.
Alhamdulilahi rabil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, bokki ami internet yu association Ànd Taxawu Wéradi TV, rawatina waa AATGW social bi nga xam ne ci ndimbal ak yërmande rek la ñuy dox. Baye Sowru Fall di leen nuyoo fii tey ci Thiès, di leen nuyu ci mbégte, wax dëgg Yàlla am contentement ci taxaw ci kër gi nga xam ne moo di kër soxna Mariama Badji. Di leen fi nuyoo tey ci fierté ngir àdduna wërngal këpp xam nañ kan mooy soxna Mariama Badji. Yaa Mariama Badji nekk soxna soo xam ne tey référence la, royukaay la ci àdduna, ndax ginnaaw bi vidéo bi dawee jigéen ñu baree bari jànge nañ ci moom muñ, jànge nañ ci moom nangul seen borom kër, jànge nañ ci moom ne àdduna kat lu mu metti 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 bu la Yàlla boolee ak sa borom kër na nga toog nga muñal ko. Looloo waraloon ki nga xam ne moo di soxna Mariama Badji nangoo ànd ak borom këram dëkk ci bâtiment abandonné pendant 21 ans, ba Yàlla boole kook jaam Yàlla yi nga xamante ni ñooy ànd taxawu ñu wéré di te Yàlla rek tax, di ci turu njiit li di Pape Niang. Wax dëgg Yàlla suñu yaay ji dund lu metti, dund lu tar, jaar fu méttee métti, muñ ci bâtiment abandonné 21 at, dëkk ci kër goo xam ne amul bunt, amul palanteer, amul rideau, amul lal, amul sécurité, ba pare dëkk ci biir ay ñax, amul sax fu muy rootee ndox bu muy toggee, waaye mu muñ ko moom ak borom këram, nekk gor, nekk mag, bañ a tàllal loxoom di ñaan. Mu dem bay toog ay fan yoo xam ne sax dinañuy faral di dëpp cin ngir ñàkk moyen pour mën a togg. Mu mel ni bis bañ fay mujj fekk nañ suñu yaa Mariama Badji toog na 4 fan yoo xam ne taalul añ, te Yàlla jox ko njaboot gu sew. Doomam bu góor moo demoon jaayi feeraay ñëw indil ko 200 ci yërmande. Ñuy ñaanal tu tànkam yooyu, Yàlla na leen suñu borom sàmm. Waaye tey bonne volonté yi ñoo àndoon ci xeex bi, taxaw ni danañu jële soxna Mariama Badji ci bâtiment abandonné boobu. Ñu xool dundinu soxna Mariama Badji démb te ñëw.
Laa tudd.
Mariama Badji, fii ñu la fekk ci ak nim mel.
Waa fii laa dëkk, ndax fii wax dëgg Yàlla fii laa mën a dëkk, ndax sama doole bariwul. Yàgg naa fi nag, yàgg naa fi torop.
Depuis kañ nga nekk fi?
Depuis 2000 maa ngi fii.
Ñu gis ni fii amul hygiène, amul sécurité, amul courant, amul ndox, bâtiment bon abandonné la tey. Looy jànkonteel fii ci biir bâtiment bi?
Bâtiment bi kay loo ko natt rek romb na fi, loo ci wax rek bàyyi nga li ci des, ndax bu dee timis rek sama doom yi xamuñu sax bànneexu dëkk bi, xamuñu ko. Bu ñu génnulee dem taliba duñu xam li xew. Bu dee luy raye dañuy ñëw jékki-jékki rek mu ne ñu biris, waaye duñu xam, ndax amoo rajo boo déglu, du courant, du ndox, du dara. Fi ñuy rootee di fële la ci biir, te ndox mi ndoxu teen la, te 4 atu Yàlla mu nga fa, ndox mi moo daw rek ñu xàll fa dem di fa root, ndax amuñu fu ñu root.
Boo xëyee nan ngay def ba jox sa njaboot ñu lekk?
Ah, sant Yàlla. Yàlla yenn saa xéewal ñëw, yenn saa xéewal daal mooy loolu. Démb ba léegi daal ñoo ngi nii. Tey jii ni may waxee ak yow nii sax teguñu cin. Wax dëgg Yàlla gis nga xale yaa ngi kii daa demoon jaayi feeraay. Bu demee jaay ji feeraay bu ñëwee après ci laa jël ma mën a koccaat tegal leen sombi wala dara. Sama doom yi ñi ñëpp fii lañ juddoo.
Fii lañ juddoo ci bâtiment bi?
Waaw, fii lañ juddoo wax dëgg Yàlla.
Ana sa borom kër?
Sama borom kër mu ngi ci biir.
Mu mel ne dooleem bariwul.
Dooleem bariwul, mag la te mënul liggéey yenn liggéey diis yi. Wax dëgg Yàlla jàppul ci dara. Lu ma kolo kolo lu ma mën a def fii rek man maa ko kolo kolo, te jigéen laa. Daan naa xëy na waaye na sama doole demeetul noonu, amatuma ku ma desal, faaw ma toog xool xale yi.
Nga ni léeg-léeg da ngay xëy teg ay fan doo teg, ay fan doo teg cin.
Maa ngi nii démb ba léegi, maanaam barki démb, li ko dalee barki démb damaa xëy ndékki kolo kolo añ reer dem démb nii tey tamit nii. Waaw, kii mu ngi nii feeraay la jaay, mu ngi nii waaw.
Bu ndox mi ñëwee ci suuf fii ngeen di yéeg fanaan.
Waaw, fii la ñuy yéeg.
Ñu gis fii amul courant, amul lampe, amul dara, ngelaw li amul sax ay bunt.
Waaw, noonu la ñuy kolo kolo. Bunt bi sax ñun ñoo ko fi daaj def ko fi. Toilette yi sama doom bu góor bi nga xam ne plombier lay liggéey, moom laa jàpp jàpp wax ci ma ñaan borom kër gi 16 moo defar toilette yi. Fii daal loo ko natt méttiyaay bi métti na torop, yaa ngi dégg, métti na torop torop, kenn mënta wax lépp, waaye na sant Yàlla, gannaaw Yàlla mu ngi ñuy may wér rek, sant Yàlla bu baax, waaye nag sonn nañ torop, ku ñu jàppale nag ñu jël.
Sonn nan, ku ñu jàppale nu jël. Dëkkuwaay bi, góor jullitu Yàlla bu nekk ak soxnaam ak juróom-ñeenti bant ñoo dëkk fii. Lii bu la waxee nit a ngi ciy fanaan, da nga naan mënul nekk. Nit a ngi ciy fanaan. Ñi bari ñi am doole nanu jàppale ni ñi néew doole, nanu jàppale ñi néew doole. Nit ñaa ngi koy dund. Nga gis environnement bi ni mel, bu la waxee nit a ngi fiy fanaan da nga naan déedéet. Tey muy lu metti loo xam ne nit ñaa ngi koy dund. Lan nga bëgg ñu dimbali la, ndax sonn nga fa coono yam?
Sonn naa ba fa coono yem, waaye buñ ma dimbale woon dëkkuwaay daal man ma jël.
Yaa ngi jaamu Yàlla, coono yi nag bari na, yaa ngi koy dund, ça fait des années. Nee nga ma xaw ma bànneexu dund, du télé, du ndox, du courant, du dara loo xam ne yaa ngi koy dund. Doo yëg dara ci réew mi, timis nga tëdd ak li lay war ci insécurité bi. Mais Yàlla mi la sàkk moo lay kàttanal, sàmmal la boppam ba nga mucc. Waaye jàppal ne ak Dakar Buzz Social am nañ yaakaar ne di nga génn situation yi. Bul tuur xeewal, parce que soo jooyee rek day metti, da nga yàq sunu tournage, te Yàlla mooy dogal, te Yàlla kum na tafay du la liggéeyloo. Yàlla dina ko def ndox te di nga génn situation yi. Metti na, waaye lu metti doomu aadama lay dal, rawatina ab jullit, te Yàlla kum bëgg lay teg nattu. Yaa ngi ànd ak sa borom kër ngir jëmmi Yàlla di ko muñal, Yàlla dina la ko fay. Bul jooy. Lan moo tax nga tur xeewal? Lan moo lan nga lan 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 la lan la?
Damaa xam ne li may dund moo metti rek, ndax chaque jour damay xalaat xalaat ba sama bopp bi sax duma xam lu muy niru. Kañ laay génn situation yi? Tey jii bu doon vidéo bu ñuy vidéo ci bopp nit, xalaatuma dara samay doom kañ lañuy nekk ay nit, ndax tey jii bu ñu génnee ci bi dañu mel ni ay rabu àll, parce que xamuñu vie bi, xamuñu lan, xamuñu dara. Loolu tey parfois daf may tuuse, daf may laal, waaye nag nit ki moom lu la Yàlla teg rek mënoo ci dara, faaw nga nangu ko. Te xam nga fii lu yaas weer ak moromam dafa jege, te sama ngor mayuma may dëkk ci kër jàmbur weer mu naan ma indi may làkki daadaa, ñu may toroxal di ma xaawi sama sutura, moo ma bàyyi fii ba tey. Bu ma sañoon ku am lu baax ma am lu baax, waaye nag Yàlla moom mooy séddale. Ma muñee xëñ na bu bési jot dina yomb, dinaa génn situation bi. Yaakaar naa dinaa génn situation bi nag, gëm naa Yàlla mi ma tiim, moo ma teg lii ma nangu ko. Amaana jullit Yàlla itam ñu ngi may dégg, nañ ci jàpp dimbali ma li laay war a suuri rek ma génn situation bi.
Jërëjëf, jullit Yàlla yi dinañ jàpp nga génn situation bi. Baye Sawru ma ngay tuur xewal moom tam di jooy, metti na nag, mais sant Yàlla rek. Yàlla mooy dogal, te ñi ngi ñaan daal sunu borom kàttanal nu te may nu ay xéewal te may dolli nu muñ. Nin ñëwee woon tey ji, différence bi ci yow tey en tant que doomu aadama?
Alhamdulilah Baye Fadel, di sant Yàlla bu baax te lay gërëm yow.
Bu ma gërëm yow, lépp yow.
Premièrement il faut que ma sant la gërëm la Fadel ci liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy def te jëm Yàlla rek tax, ànd ko ak waa Dakar Buzz Social, rawatina ki nga xam ne moo di DG am. Moom it ñu ngi koy sant di ko ñaanal Yàlla bu baax a baax. Tey fu yërmande yegg, yéen da ngeen cee participer à 100% di woon jaam ñi. Bokk nañ ci ñi ngeen xam ne yéen a ñu nàmpatal ci yërmande ba tax tey ñu mën ci di jéem. Naam munuñu cee def ñi ngeen koy defee, munuñu koo defit ni ngeen koy defee, waaye ñu jéem rek topp ci seen ay tànk. Li la àdduna bi yëpp seedeel rek laa lay seedeel, moom la ñëpp seede ci yow te moom la ñëpp xam ci yow. Wax dëgg Yàlla, sant ak ngërëm dañ koy tàmbalee ci sa jëmm ji. Di sant ki nga xam ne moo di Pape Niang, nekk suñu mag, wax dëgg Yàlla jiite ñu ci liggéey bi, won ñu yoon wi ba tey ñu mën a jëriñ jaam ñi te jëm Yàlla rek tax. Soo gisee sax bi ma ñëwee taxaw ma ree, mooy dama am tey xol bu sedd.
Waaw, xam naa sa xol, nit sonn nga dimbali ko ni muy def ci yow.
Wax dëgg Yàlla.
Loolu xam naa ko.
Wallahi azim, parce que Fadel, kër guñ daan ñëw ñu naan ñu 4 fan ba 5 fan duñ togg xéewal.
Ndeysaan,
Tey ñu ñëw wàcceel ko loo xam ne minimum bu yeggul 6 mois dana ko ëpp.
alhamdulilah.
Kon alhamdulilah, kon na xiif ak mar gi yaay doon jooy, tey pare nañ pour feral ay ronxañam ci loolu.
Leneen li
Kooku mooy soxna Mariama Badji.
Waaye ginnaaw bi vidéo bi dawee, ñu tàllalaloon ko jaamu Yàlla yi loxo, am soxna su baax su bëggul ko tudd turam, jaayante woon terrain boppam, may ko ki nga xam ne soxna mooy soxna Mariama Badji fii ci diwaanu Thiès. Waaye bonne volonté yi jàpp ci itam di jaayante seen ñaq, muy waa biir réew mi ak ñi ci bitim réew. Mbooleem ko seetaan vidéo bi rek réagir nga, yëkkati sa ñaq, ñii di ñu woo di jooy, ñii di ñu masawu, ñii ànd ak ñun ci combat bi. Ni lu mu gën a gaaw nañ génne soxna Mariama Badji foofu. Tax ci bis yooya la ñu jëlee soxna Mariama Badji ci këram boobu, yóbbu ko luyeel ko appartement am complet boo xam ne moom rek ñoo fa dëkk ak njabootam, di fay 80 000 francs weer bu jot. Ñuy sant bu baax a baax benn soxna boo xam ne bëggul ko tudd turam, mu nekk fële ci diwaan États-Unis. Diir bi nga xamante ni soxna Mariama Badji mi ngi foofu ak léegi, weer bu jot dina jaayante 10,002 participer ko ci li nga xam ne moo di location soxna Mariama Badji. Wax dëgg Yàlla, ñu ñëwoon fii Thiès songu liggéey bi, def ci vidéo, woo ci jaamu Yàlla yi. Ñu ne ndeem dañoo am yéene génne soxna Mariama Badji mi li des ci dundam ci tolof tolof ak jafe-jafe, rawatina dëkk ci bâtiment abandonné. Ñu ne lañ ko luyeel, naam luye baax na, waaye ndekete location kenn mënu cee dëkk, rawatina kër goo xam ne 80 000 francs ngay fay par weer. Suñu yéene moo doon jaayanteeg Yàlla, ànd ceeg jaamu Yàlla yi ba taxawalal suñu yaay Mariama Badji kër, ngir toogoon nañ ci këram, waxoon ko ne ko suñu yéene mooy bis bu ñuy tàqalikoo ak yow ñu yëkkati say caabi kër jébbal la ko. Mu mel ne tey yegg si nañ ci loolu. Naam liggéey bi metti na, naam jaar-jaari tar na. Wax dëgg Yàlla, ku xam kër xam ne tabax benn néeg rek yombul, waxantuma laa nga ne da ngay tabax këru lëmb. Ku gis kër gi niñ ko ni ñu defee li nga xamante ni moo di plan bi ak niñ ko mujj tabaxee sax bokkul, ndax dañ ko pareloon ñeenti néeg ak saal. Waaye nag ginnaaw liggéey bi dañ ko app rek ci jaamu Yàlla yi nga xam ne ñoo koy gis, attana jël seen ñàkk def ko ci. Loolu moo tax nit ki da ngay def li sa doole tollool, donte ni lii ngeen di gis nii li muy néew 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 mat na màkkaan, mënees na fee dëkk, waaye suñu yéene ëppoon na lii. Waaye Yàlla dogal na dem na ba sànce bi taxaw na fi lu mat 2 weer yoo xamante ni xéewal gi nga xam ne moom lañ doon jàppale soxna Mariama Badji demoon na ba nga xamante ni lépp luñ ñu joxoon def nañ ko ci ba mu jeex tàkk te kër gi parewul. Wax dëgg Yàlla, ñu am ay jaayante yu ñu def, def ay démarches te jëm Yàlla rek tax, ngir bëgg kër gi pare, ngir bëgg lu mu gaaw gaaw suñu yaay Mariama Badji mën a jóge ci kër googu nga xam ne moom lañ ko luyeeloon. Tax ñu yeggali si woon li nga xamante ne moo di kër gi. Ñu ñëw nag ba toll fii biñ duggee ci weeru koor gi, am initiative wu yeggali kër gi ak lu mënti xew ak lu mu metti metti, lu mu tar tar, ànd ceeg bonne volonté yi ngir suñu yaay ji mën a ñëw jullee si fii nga xamante ni moo di këru boppam gii. Yàlla dogal na lépp loo xamante ni luñ fi waroon a def la, def nañ ko fi ba am yaakaar ci ni ki nga xam ne moo di suñu yaay dafa war a tuxu si. Waaye nag mu am gàllankoor. Gàllankoor bi mooy diir bi nga xamante ni sànce bee ngi daw ak léegi. Magasin bi nga xamante ni luñ ñu mës a yónnee moom lañ koy yónnee, mu doon livrer bagage yi. Borom magasin boobu tey moom lañ ameel 425 000 francs. 425 000 francs yooyu moo tax tey suñu yaay Mariama Badji mënagul a jullee si fii ci këram gi, donte ni loolu mooy suñu yéene. Ngir kat nit doo ko ameel alalam ba pare ñëw sanc ni da ngay dëkk, boo ko wanee ginnaaw du xam ku muy toppi. Moo tax borom magasin bi nee na balaa soxna si di dëkk si na xaalisam ñëw ba pare, te loolu mooy dëgg. Kon nag ñoo ngi woo bonne volonté yi ci ñu xam ne tey jii ñu ñëw fii ànd fekk ki nga xam ne moo di suñu yaay Mariama Badji. Naam tàmbali woon nañ sax sanc bi ba jota sanc benn néeg bi nga xamante ni moom foofu moo war a nekk néegam, defal ko fa lal, defal ko fa armoire ak coiffeuse ak matelas boo xam ne soxna si ko jaayante bëggul ko tudd turam, mi ngi dëkk fii ci diwaanu Thiès. Mu yëkkati ko may ko ki nga xamante ni moo di soxna Mariama Badji ngir noppal ko moom it ci tëraayu suuf. Ñu jox ko suñu tons as mbaay mu def ci liggéey bu mucc ayib. Ñu di ko sant ba léegi, moom moo nekk noonu ci biir ngeen dégg muy daaj, muy tons as àndoon ak ñun ci liggéey bi, nekk membre, nekk représentant association bi fii ci diwaanu Thiès, di taxawu malade mental te jëm Yàlla rek tax. Tey ñu ñëw fii ngir monter bagage yi, waaye ndekete bagage yi day dellu. Lu tax muy dellu mooy borom ki nga xam ne mooy borom magasin bi, xaalis bi nga xam ne moom lañ ko ameel, tant que fayuñu ko ko, maire bi mënagul a dëkk si fii ci kër gi. Te li ci yéema mooy ki nga xam ne mooy agence biñ ko luyeel, 4 mois lañ fa fayoon. 4 mois yi Yàlla dogal na ci le premier bii lay mat. Moo tax ñuy woowaat tey bonne volonté yi, yéen ñi nga xam ne yéen a àndoon Taxawu suñu yaay Mariama Badji ba génne ko ci bâtiment abandonné ba, taxawu ko ñu luyeel ko appartement di ko fayal, yóbbul ko fa ravitaillement, mu nekk fa moom ak njabootam. Néew leen ñu mottali suñu yéene. Ana defkatu lu baax yi, ana jaamukatu Yàlla yi. Naam, taxawal kër moo gën a metti, sanc moo gën a metti, bu ci dëkk si rek desee mën naa woyof. Te Yàlla am na ay jaamam ñoo xam ne amaana bu ñu seetaanee lii, soxna Mariama Badji bu dul tey di suba dina ñëw fanaan si fii nga xamante ni moo di këram gi ngir mu noppalu li des ci dundam gi. Ndeyam këram gii turam moo nekk ci kayit gi. Seen yéene mat na, mooy soxna Mariama Badji bëggatuñu mu dëkk ci bâtiment abandonné, bëggatuñu mu dëkk ci kër location. Tey kërug soxna Mariama Badji gaa ngi nii, pare na. Waaye nag leneen li nga xamante ni moo ci des mooy li nga fi mu dëkk, fi mu war a dëkk si tey, entourage bi ko wër yëpp amul ndox, entourage bi ko wër lépp amul ndox. Fii diir bi ñuy tabax terrain bi, moto yi nga xam ne ñoo fi root ndox, bërigo bu nekk 300 lañ leen doon fay. Te jaboot munul nekk moom muy mag, borom këram di mag, mu yor njaboot gu sew, dundu doomu aadama mënta ñàkk ndox. Te fii ñu taxaw nii amul ndox. Keroog bi nga xamante ni def nañ ay démarches pour xool fii pour am fi ndox nu muy demee, dem nañ ci benn agence boo xam ne moo nekk fii di gas teen yi, lam ñu facturé daanaka jege na 1 million ngir ñu defal ko fii teenu pompe boo xam ne day ànd ak machine boo xam ne moo koy aspirer ndox mi, te suñu doole matewu ko. Tey ñuy woo jaamu Yàlla yi, ana ban defkatu lu baax mooy jaayanteel suñu yaay ji ndox, moo xam muy teenu pompe boo xamante ni rek suñu yaay dina ci mën di root, di ci togg, di ci naan, di ci sangu, te jëm Yàlla rek tax. Tey moom suñu yaay moo am bëgg-bëgg tax ñu ñëw diiwaanu Thiès ngir tàllal jaamu Yàlla yi loxo ngir ñu taxawul ñu suñu yaay ji ngir mu mën a génn gaaw ci kër googu ñu ko luyeel, mën a ñëw dëkk si ci këram gi te jëm Yàlla rek tax. Yaa Mariama, dañ ko jox kàddu moom ci boppam mu sant, gërëm, ñaanal yéen ñi nga xamante ni yéen a ko jàppale, yéen a ko taxaw. Liggéey bi li muy rëy rëy, ñun duñ ci dara, ay lantinoor rek lañ, dañ ñuy jox rek nit ñu defal ñu fi Yàlla gërëm, ñu di ci jéem lu ñu mën te jëm Yàlla rek tax.
Say noon xool ci say doom, fexe dundee sa ñàkk, ñàkk bum la ñànkiloo, ëllëg di nga dooni mag. Gëm gëm ba àgg fa ñu jëm, gëm gëm tax ñu soppi sunu life, jàpp bañ a bàyyi, gëm ni bés dina baaxi, gëm li ñu gëm, topp yoon bi di dem, gëm gëm tax tey ñuy dundu leneen, gëm gëm tax duñu fàtte fi ñu jaar, li des ci sunu life ñun duñu toog di xaar, gëm li ñu gëm, dem dóori waar, xool ci sunuy noon, def li ñu war.
Suñu yaay Mariama Badji, gannaaw ba ñu la nuyoo, wax dëgg Yàlla di wax ni tey biñ la jëlee Dakar ànd ak yow, yaakaar naa fii bi nga fi mujj terrain kese la woon, bañ fa àndee ñëw, diir bañ koy tabax ak léegi yaa ngi fiy door a ñëwaat tey. Tey yaay booy, bi ñu ànd ak yow ci oto te waxoon la ne la dañuy ñaan Yàlla bis bu ñuy tàqalikoo ak yow yëkkati caabi kër teg ko ci sa loxo, ñu dugal la ci oto ànd ak yow jëm si ci barab bii, di daw ba yàgg nga seen miir muy nduru kër, nga ñëw ba yegsi gis muy kër, ñu tijji ay bunt wan la ko muy ay néeg. Tey lan nga yëg ci loolu, yaay booy?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, maa ngi nuyu mbooloo ñëpp ñi may seetaan ñëpp. Maa ngi sant Yàlla bu baax, julli ci yonente bi, ci naan waat jërëjëf Yàlla, moom rek laa mën a sant, ndax amaana xëj na moo ma tegoon lu metti, du ma ne doomi aadama la, Yàllaa ma ko teg. Ab ba mu jotee war koo teggi, da koo jaaral ci ay jaamu Yàlla ñu teggil ma ko. Ba ma fi mujj li soor a wax loolu la, terrain bu ne yàmbalang laa fi, maa ngi fiy door a ñëwaat. Ba ma ñëwee maanaam dama kontaan ba samay rongoñ bu muy nett si samay rongoñ tuuti mu wadd, ndax dama kontaan, xamatuma lu may def. Ndax waxoon nañ ma ne balaa ñoo tàggalikoo ak yow fokk ñu jox la ay caabi, génne la ci jafe-jafe yi. May sant Yàlla, di leen ñaanal Yàlla, képp ku ci def alalam, ñëpp ñëpp, ma mënuma lim, ku lim juum, borom terrain baag, borom ciment baag, jaayante beeg, borom dundu baag, ñëpp ku lim juum, ñëpp maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla mi am fay, yal na ma leen Yàlla fayal. Ne lii doomu aadama mënul tëb tëb fay ko, ne bu doon tey bor bu ñu gàll sama doos bi mënuma kaa fay. Kon boog Yàlla mi am fay, nga xam ne moo xam lu alalam ku njëf yi baax yi rek la koy dencal pour mu fay leen, Yàlla ma leen Yàlla fayal. Ñoom it ñu ñàkk kiñaan lañu. Waaw kay, jërëjëf.
It ñu ñàkk kiñaan lañ, waaye moom aussi mu nekk yaay ju gore, ndax ci jamono bee ci ginnaaw bi nga xamante ni sànce bi taxaw na, woo na ma téléphone moom soxna Mariama Badji, ne ma sëwru, ma ne ko faal, mu ne ma man de dama lay wax rek, kër ga su fekkente ni Yàlla dogal na, même bu fekkente ni benn néeg kese la, xam naa jafe-jafe yi ngeen ci dund ak fi ngeen ci toll. Dem nga ba jaay sa oto def ko ci kër gi, lépp ngir bëgg ma am kër ànd ceeg bonne volonté yi. Ma doon la wax rek ni la jarul bunt, jarul fenêtre, même su fekkonte ne ay carton la wala contreplaqué sax, ñu lal ko ci kaw benn néeg bi, ma dem nekkandi fa ngir fa luyaas dafa metti te weer ak morom mi dafa jegeyoo, te dama laa yërëm ci daw bi nga xam ne yaa ngi koy daw matin midi soir ngir kër googu, ndax dooma defal loolu. Yaay booy, lan moo taxoon tey nga yëkkati woon kàddu yooyu wax ko?
Ndax sóora kàddu yooyu li taxoon ma yëkkati ko wax ko, dëgg la, luyaas dafa metti, ndax luyaas bu mettiwul woon kon duma dëkk ci maison abandonnée ba ngeen fekk ma fa. Kon dinaa jaayante sama bopp lu ma daan am as tuut ma di ci fay luyaas, waaye la ma fa bawoon mooy ñàkk bañ a mën a fay luyaas te dëkk ci kër jàmbur weer ak moromam mu di la làkk ngay làkki daadaa, gor moomu ko. Yéen tamit ngeen nekk ñoo xam ne ñu gore ne mukk ay la yéwén, balaa ñu la fee jëlee rek dañ laa dugal fu baax. Looloo tax sama yaram ñeewantal, ndax tey jii bu doon tey jii maa ko doon def, coono gi ci nekk rek dew ma dikkuma de, waaye sentir naa ne coono ga ngeen ciy daj de, man mii man Mariama man munuma ko, ndax bu ma sama bâtiment taxawee rek danaa taxaw ba xool leneen lu may def. Waaye nag defoo leen loolu, yaa ngi jaay sa oto, yaa ngi jaayante, te teewul heure bu ma la laajee courant, laaj la dund, da ngay bàyyi sa lépp. Bu doon moom nga yor sax danga ma koy jox daal di toog, ndax lan bëgg yërëm ma, te la nga waxoon nga bëgg cee waslu àq ba Yàlla yeggale sa yéene. Kon boog looloo taxoon ma ne la bu amee benn néeg sax ma dem dëkk fa, ndax dëkk naa 21 at ci kër goo xam ne amul dara te Yàllaa ma doon sàmm. Kon boog fii tamit ma fi ñëwee Yàllaa may sàmm, même bu dee benn néeg ëtt bu ne yàmbala ma toog fi sax, Yàlla moo may sàmm, moom mi ma sàmm ba teggil ma coono gi ba ñu dem ci cappaandaw gi. Kon boog aw ma seen fay. Loolu dong moo taxoon sama xol ñeewante lool, ma ne ñii wax dëgg Yàlla yërëm naa leen torop, xaaral ma wax leen lii ba xam bu ko defee ñu mën a jaayante, man ma dem dëkk fa, bu ko defee luyaas bi teggeeku leen. La ñuy fayee luyaas xaj na feneen, waaw xaj na feneen wax dëgg Yàlla, ndax 10,006 weer ak moromam xef xippi nga bëgg koo jox nit ki, te yenn bu nekk courant am jeex na nga jox ko ko, dundam jeex na nga jox ko ko, lu mu soxla bu nekk du xaar sax nga woo ko sax, yaa koy woo di ko nemmeeku ne la ma la joxoon fu mu toll wala la ma la joxoon noo ko def. Yaa ngi dégg ma naan la ma nga fi wala jeex na, nga ne ma bu jeexatee bul xaar ba ma woo la. Xam nga loolu ku gore rek moo ko mën, kuy jaayante pour Yàlla fay ko rek moo ko mën. Kon boog man aw ma seen fay, équipe bi yëpp aw ma seen fay, di ko dale ci Pam ñaa ku lim daal juum, ñoom Fadel ak ñëpp, maa ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla guddal seen fan, wéral seen cër, li ngeen mën yal na ngeen Yàlla teg loxo ngeen gën koo mën a mën. Képp ku am yaakaar ci yéen ba ñëw ci rek, yal na leen Yàlla jàppale rek ba yaakaar bi bu mu tas.
Amiin yaa rabbi. Képp ku ñëw ci ñun Yàlla na leen Yàlla jàppale ba yaakaar du tas, Yàlla bu yaakaar tas. Wax dëgg Yàlla, soxna Mariama Badji mii dey nekk na jigéen joo xam ne ñàkk taxu koo ñànki, dawul ay responsabilité am ci njabootam, ànd na ci ak borom këram di jaamu Yàlla ci sëyam ba lii lépp fekk ko ci. Kon nag maa ngi wax ni képp ku gisoon dund suñu yaay Mariama Badji démb ak bërki démb, mu leer la ni mosoon ngaa tàbbal sa ñaq ngir ñu jële ko ci jafe-jafe yi, boo gisee lii tey na sa xel dal, xamal ni soxna Mariama Badji yow moomu bokk nga ci ñi ci jàpp ba tax ñu jëlee ko ci difficulté yi mu doon dund, jëlee ko ci bâtiment abandonné, jëlee ko ci kër gu amul courant, jëlee ko ci kër goo xam ne buy taw ci benn néeg la ñuy bokk yéeg mu ak njabootam yëpp, duñ am dara lu leen muur. Wax dëgg Yàlla, kuy wër gor jàppal ki nga xam ne moo di soxna Mariama Badji. Waaye sant ba sant jeex, dañuy yëkkati kàddu cant ak ngërëm gépp delloowaat ko bonne volonté yi, moo xam ñi ci biir réew mi, moo xam ñi ci bitim réew, waaye plus particulièrement Pape Niang, mention spéciale à toi, ndax yow yaa yëkkati liggéey bu tedd bii, liggéey bu màgg bii, dénk ma ko, jaamuloo ma ci Yàlla ngir jëm Yàlla te Yàlla rek tax. May nuyu ki nga xamante ni moo di Fadel bu Dakar Buzz. Yaay booy, wax dëgg Yàlla, Kaddu yooyu nga waxoon ni même bu fekkente ni carton la sax nañ la ko tegal ci kaw. Kaddu yooyu moo nekk kaddu soññe yoo xam ne bis booba laa dem jaay sama oto. Ma wax la kaddu gi tax ma jaay sama oto, bu ko kenn xamul. Wax boobu nga ma wax moo tax ma dem jaay sama oto. Sama nijaay ngi ne moom laa yónnee 100 000, moo ñëw jënd ardoise yi lépp, bant yeeg lépp, ñëw fii ñu jaayante ko. Keroog ba mu jëndee ardoise yi ñu indi ko fii, fii lañ fanaan si ñun garde ardoise yi, man ak Mouhamed mii taxaw ak sëñ Fallou ak Samba mii, fii lañ ñëw fanaan si ngir kaddu yooyu nga wax, muy kaddu yu gor te ñu doon ay gor te ne woon la tàmbali nañ liggéey bi. Wallahi azim te du ñu bàyyi. Keroog ba nga ma waxee loolu, guddi googu laa woo ay nit ne leen jaay leen ma sama oto. La tax ma jaay sama oto ñu bari xamuñu ko. Wallahi azim kaddu googu nga ma waxoon ne moo defal ma contreplaqué moo tax ma jaay sama oto. Xanaa su ko nii may àndal déggee ci vidéo bi dinañ xam ne Sowru lii moo taxoon mu jaay otom ngir Yàlla kër gi yegg. Te tey Yàlla may nañu ci ndam. Di sant bu baax a baax soxna si nga xamante ni moo yëkkati buntu yii di ay importé, jaayante ko te Yàlla tax, jébbal ko ki nga xam ne moo di soxna ay waa jëlee soxna Mariama Badji. Fenêtre yii ngeen di gis ci 100 000 yooyu ñu envoyé woon suñu nijaay As Mbaay, ci la jënd fenêtre yëpp. Waaye di sant bu baax a baax maçon bi nga xam ne moo jàpp ci liggéey bi bam yegg si fii. Kon nag tey yaay booy dara desul lu dul dëkk si. Wax dëgg Yàlla jàppoon nañ ni tey dañuy ñëw sanc. Ginnaaw bi borom magasin bi waxee ni bala ñoo sanc il faut que ñu fay ko 425 000 am ba noppi. Lan nga bëgg tey ku la ci jàppale ngir sanc bi gën a woyof, ak lan ngay woo bonne volonté yi ngir ñu jàpp ci ñu fay borom magasin bi ngir nga mën a ñëw dëkk si, ak kan moo la mën a jàppale ci ndox? Loolu yow la ñuy bàyyi nga wooteel sa bopp jaam Yàlla yi ñu jàpp ci, jàppaat ci, jàppati ci te jëm Yàlla rek tax.
Loolu moom xanaa kay jàppati ci, ndax ku jàpp depuis ca vee tabaski ba léegi ngeen génne ko ci jafe-jafe, mu toog juróom-ñetti at daanaka rayul tabaski, ngeen ñëw génne ko ci souffrance boobu. Ngeen ne ko nag duma leen bàyyi, duñ la bàyyi tànk génnewuñu la fii nga nekk. Yàlla di leen di jàppale, ma leen di gërëm bu baax. Sanc bi nag moo ngi nii, li nga wax noonu la. Wax dëgg Yàlla, nit booy dëkk da ngay dëkk foo xam ne fu sa xel dal, bor du la ci fekk, boo tëddee di nga nelaw, ña la fa indi tamit bu ñu tëddee mën a nelaw. Waaye boo tëddee ci kër goo xam ne lañu war a joxe des na, yaa ngi xalaat ndax xëj na tey jii borom dana mer ba ñëw wala ñee ña nga ca coono, loolu du xel mu dal. Kon boog may ñaan Yàlla ña ca jàppoon ba mbir mi yegg si fii ñëpp, ki ci defoon sa alal dama bëgg ñu jàppaat ci, utal ma ndox, même bu dee pompe man bañu ma dara, ndax teen ba ma daan root gis ngeen ko moo gën a xëcc te ndox ma demewul noonu. Waaye nag dund naa ci 20 at ak lu teg may muñ ci ndox moom. Kon naaw Yàlla sàmm na ma ba foofu nag dara jotuma ci ndox moom. Yaakaar naa ne ndox meneen bu ma mën a tiim rek Yàlla dina ma continuer di ma sàmm. May ñaan Yàlla ngeen may ma pompe. Courant bi moom waxaale ma, waaye ku ma mën may panneau solaire tamit ma jël. Salon bi mu ngi noonu, sama saal amul dara, peron bu ne yàmbalang la. Bu ma ñëwee naa ko bale ba mu set, xaar Yàlla ak bonne volonté yi ñuy defal Yàlla rek te Yàlla tax. Nga xame ne ñuy def yaa bëgg rek Yàlla fay leen fii ci àddina, desal leen ca àllaaxira pay bu mag bi, te yal na yéex. Di gërëm Pam Ñaa ne aw ma fayam, ndax ba ma ko woowee mënoon na maa tànkamlu, mënoon ne ah sama liggéey dafa saturé wala ñi ma song dañoo bari, waaye dafa bàyyi yitteem ak soxlaam. Keroog ba mu ñëwee dañoo jooy ñoom ñëpp, ba man mi sa naru moon jooy dañ maa jooyaale, ndax génnee sama rongoñ wax dëgg Yàlla yombul, ndax dama dee nit koo xam ne gaaw ma di jooy. Lu ma am rek, lu ma am mu neex ma sant Yàlla, mu naqari ma ñaan Yàlla teggi ko mu jeex, ma continuer di ko sant. Kon boog ci laa dëkk, yar ci samay njaboot, muñal sama borom kër yépp. Sama borom kër nu mu mën a mel rek, dama waatoon ne rek giñ rek bés bañ ma muuree ma sëy ñu may ma ko rek, dama jublu woon penku rek ne nu mu mën a def rek danaa muur yow, dinaa la tënj mbaa nga suul ma. Dara du mën a am ci kaw suuf nu mu metti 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 ba ma xëy won la ginnaaw. Kàddu googu moo ko fàttalikoo ak lu ma mën a jàpp rek Damay daal di delluwaat ginnaaw, tànkaan ndox ba pot ba mu fees naan, xam ne lii laa jaayante woon ak sunu borom. Kon boog gor ca wax ja, loolu moo ma indi tey. Xëj na nag muñ boobu may muñ, xëj na looloo tax Yàlla faye ma lii tey. May wax sama mbokk jigéen ñi, sëy neexul, sëy neexul, du mbubu boo xam ne rek boo paree sol, boo paree simmi, déedéet. Di nga ñam xorom kaani tuluku na balaa ngaa jot ci lem, ndax balaa xale fi ngay amee doom ba doom ji di mag, ay jafe-jafe kese la. Néegu sëy, goro yi, njëkke yi, lépp. Yenn saa Yàlla dajale ak ñu baax ñoo xam ne noo mel rek ñu supporté la. Man nag damaa sant Yàlla ci côté boobu, nu ma mën a mel rek samay njëkke supporté nañ ma, samay goro macha allah, sama jëkkër Yàlla ay la yéwén amul de, waaye nag gore na lool. Ndax ba ma sëy ak moom diiran ba ma sëy ak moom ba léegi merde sax mosuma koo wax, waxuma laa ba yëkkati loxo. Te heure bu meree rek xamal ne man mii def kat man maa ko tooñ, bu ma delsee ma ñëw daal di koy baaluwaatu, mu mel ni dara mosul xew. Kon boog boobu góor boo ko amee ak nu mu mën a mel rek, yaakaar naa ne rek muy ku naqari deret kaak ku neex kaak, sëy moom muñ rek. Muñ daal mooy bande fondement bi. Boo mënee Yàlla may la xolu muñ, loo am ci kaw suuf rek da nga boole koog muñ rek, perto bu la fayul tamit dina la fay suba. Loolu daal lan laa gëm.
Message bu fort la boo xamante ni suñu yaay lancé ti na ko. Tons As moom suñu nijaay la, moom suñu yaay ñoo bokk ndey ak baay. Bu ñu ba ñu nekkee xale suñu bàyyi woon ak suñu bopp ba ñuy teel a ñàkk ay wayjur, ñoom ñii ñoo ñu tette teg ñu ci yoon. Moom bokk na ci ñi ñu njëkkal jàngal métier. Wax dëgg Yàlla daj ci ñun ay coono, ñoog suñu ay mag. Ñu leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Kon nag woote baa ngi noonu, waaye di sant nag bu baax a baax ak di woo ci liggéey bi sama yaayu bopp soxna Anta Fall mu gàmmu Njaay borom États-Unis, di yaayu Sowru Fall. Maa ngi lay woo bu baax a baax ci liggéeyu sama yaay Mariama Badji bii, waaye di ci woo ki nga xam ne moo di Seydina Mohamed Amar Baye Pape. Dinañuy dégg ci ay kàddoom saa suy woote di woo ki nga xam ne moo di Seydina Mohamed Amar. Ñun naam mosuñu koo gis, waaye xam nañ ko ci jëf. Kon nag Seydina Mohamed Amar, ñoo ngi lay woo ci liggéey bii nga xam ne moo des ci kër suñu yaay Mariama Badji bi, waaye di ci woo sa rakk Serigne Khadim Amar, di ci woo bu baax ki nga xamante ni mooy Grand Griff Sougou, waaye di woo ki nga xam ne mooy soxna Ndeye Fatou Diop Greens Boro, kooku ko xam Pape Niang xam ko. Di woo mboolem bonne volonté, bépp defkatu lu baax, ndax dinaay dégg ci kàddu yi Baye Pape muy wax lu bare bare, képp ku tabaxal jaamu Yàlla kër fii ci kaw suuf, Yàlla sunu borom dana la tabaxal sato ëllëg yawmal xiyaamatul akbar. Kon képp koo xamante ni jàpp nga ci liggéey bi ba am ci benn dërëm nga def ko ci liggéey bi, na la biir ni sunu borom dana la fay ngën gi pay. Di wax nag ni li nga xamante ni moom laay sàkku jaam Yàlla yi njëkkante ko te jëm Yàlla rek tax, mooy ana kan mooy jaayante ak Yàlla njëkk a bënnal teen suñu yaay Mariama Badji fii ci këram. Ndax dégg naa kat teen, képp ku bënn teen Yàlla sunu borom dina ci sukkandiku mu doon sa ajana, ndax bépp doomu aadama boo xam ne root na ci pepp ndox bu ci nekk suñu borom dina la ko bindal tuyaaba. Li ma naqari rek mooy tey gestu naa gauche gestu droite, gisuma lenn ci sama alal lu ma mën a jaay ngir njëkk a defal sama yaay teen boobu ba kenn duma ci jiitu. Ndax keroog bañ ko indilee matelas dama ni ventilo bi koy njëkk a upp sama ñaq lay jar. Kon tey bu nekkoon sama poos teen bi nga xamante ni ci la suñu yaay Mariama Badji di njëkk a naan, man Sowru maa koy bënn. Kon nag promotion baa ngi noonu, képp koo xamante ni jokkoo na ak suñu jëmm yi, numéro baa ngi noonu ci bande écran bi. Suñu yaay Mariama Badji tàllal na ñëpp loxo, waaye di sant di ñaanal Baye Pape Niang njiital ànd taxaw ñu wéri te jëm Yàlla rek tax. Di sàkku ci yéen ñi ñuy seetaan ngeen ñaanalal ñu Pape Niang mu yàgg fi lool, ndax moom dundam gi njëriñ la. Néew na lu ngeen ñuy gis te du ngeen ko gis. Ci jamono bii ñu ko bàyyi sow, mi ngi ci waajtaayu korite ak néew ju doole yi. Ku ne xam na ni moom balaa korite néew ju doole yi, korite daaw mu rayoon benn nag séddale ko néew ju doole yi, ren mu bëgg a rey ñaar ba ñetti ci ay nag di ci woo jaam Yàlla ngir ñu jàppale ko te jëmmi Yàlla rek tax. Association ànd taxawu ñu wér di kàddu gaa ngi noonu, ñu jox ki nga xamante ni moo di suñu yaay Mariama Badji mu tàggatoo def ñaan. Bu ko defee ñu daal di yeewi ku dellu Ndakaaru xaar jaamu Yàlla yi jàppale ñu. Buñ ko amoon suba suba, wallaahi azim, buñ fayoon borom magasin bi suba suba ñu ñëw indi suñu yaay mu ñëw dëkk si fii ci këram. Kon nag ñoo ngi leen ciy xaar di wax ni ñëpp rek kàddu gaa ngi noonu, tàllal nañ ci ñëpp loxo te jëm Yàlla rek tax. Yaay booy, ana tey lan ngay tëjee say kàddu ngir ñu mën a dellu foofu ci diwaanu Sow?
Waa fi may tëjee Mooy damay delluwaat sant Yàlla rek, ndax moom rek moom lañ mën a sant, ndax mooy aji may, moom mooy may, moom mooy xañe, moom mooy joxe te yemalewul. Kon boog ña nga xam ne jox na leen te amuñu lenn, nañ ci dimbale jaamu Yàlla. Yaakaar tey fii ma koy waxee nii nii nii, dërëm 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 yaakaaruma ko lu dul ci jaamu Yàlla di ko xaar ci ñoom comme d'habitude. Te xam naa ne tamit Yàlla duma seetaan, nam ma daan walloo di ma teg loxo, xam naa tamit moom pare na ba pare, man maa fi nekk di wax rek, waaye moom la muy def def na ko ba pare, mottali bi rek moo fi ne. Di ñaanal Yàlla ñëpp ñëpp ñi nga xam ne jàppale nañ ma, mënumaa lim ñëpp, ñi ma jox terrain beeg, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla guddal seen fan, wéral seen cër. Ñi sonn ci tabax bi ne ci di ngat ngat, ñi tere seen nelaw, nelawuñu guddi, nelawuñu bëccëg, kut kaa kut rek nee nañ ma génnee ci souffrance bi, dugal ma, génne ma ci lëndam, yóbbu ma ci leer. Ñooñu mu aw ma seen fay sewru, bu dee Yàlla rek a tax ñuy wax, ñooñu fan laa leen di faye? Kon boog may bàyyi Yàlla mi am fay, nga xam ne ku mu fay rek mu yëg ne fay na. Yàlla na leen Yàlla tàmbalee fay fii ba ñoom ñii ñu yëg ne lii ñu doon def de, Yàlla mu ngi ñu koy fay benn par benn. Li ci des nag nañ ko yeggale yow, Yàlla na yéex. Waaw kañ di ñaanal Pam ñaa bu baax a baax, wax dëgg Yàlla gëj naa ko gis moom li ma koy ñaanal sax boole ko ñëpp di ko ñaanal, wax dëgg Yàlla moo ibbi buntu bi. Kon boo ku ibbi buntu nag ba ñëpp mën a dugg, wax dëgg Yàlla kooku loo ko sant rek war nga koo xeeb.
Kooku loo ko sant rek war nga koo xeeb. Mu mel ni ñun ñëpp teewloondoo nañu kaddu yi ki nga xam ne moo di suñu yaay Mariama Badji, te am nañ yaakaar ci ni jigéen la joo xam ne am na ngërëmal borom këram. Kon nag lépp lu mu ñaan Yàlla sunu borom dina ko nangu, incha allahu rabbi.
Ngëm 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 ngëm, nañu ànd ak ngëm, nañu ànd ak ngëm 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 ba àgg fa ñu jëm jëm. Tartaru life bu mu tax nga braay sa goon, gëmal li nga doon, sóoral say noon, xool ci say doom, fexe dundee sa ñàkk, ñàkk bum la ñànkiloo, ëllëg di nga dooni mag. Gëm gëm ba àgg fa ñu jëm, gëm gëm tax ñu soppi sunu life, jàpp bañ a bàyyi, gëm ni bés dina baaxi, gëm li ñu gëm, topp yoon bi di dem. Gëm gëm tax tey ñuy dundu leneen, gëm gëm tax duñu fàtte fi ñu jaar, li des ci sunu life ñun duñu toog di xaar. Gëm li ñu gëm, dem dóori waar, xool ci sunuy noon, def li ñu war, esquive yenn yoon yi, xoolaat fi ñuy jaar. Gëm gëm tax duñu rëccu lu ñu weesu, aduna dañoo nandal li ñu weesu, dañoo jàngal. Life jàngalaat la, dunya xalaat la, li ñuy xoolaat la,
Jàngalaat la, xel mu sell xoolaat la,
nit ku ne ni ngay dundee sa biir bopp. Life jàngalaat la, dunya xalaat la, li ñuy xoolaat la,
Jàngalaat la, xel mu sell xoolaat la,
nit ku ne ni ngay dundee sa biir dund.
Yow ngëm-ngëm tax ma jubale makatu Kolobaan, takkale sama balu yére toog di ko jaay. Ngëm-ngëm tax ma bàyyi kepp maan, amul lu may def ma dooni maquette maan. Ngëm-ngëm tax ma mokkal sama métier, liggéey fayeeku muy sama mbégte. Ngëm-ngëm tax ma tayle sama bakkan, xuus dugg ci géej gi jàll biir Espagne. Ngëm-ngëm tax ma gàddu sama pus-pus di ko pus su naaj bi tàngee, man la baara ñinde. Gëm li ñu gëm la muy tar ñu koy teg soxlu laax bi jeng jeng duñu taxaw weng. Ngëm-ngëm tax ñu takk laxasaay, joxe suñu ruu sax si jaamu Yàlla.